Maaleykum élèves yi, ñu ngi leen nuyu seen tur, ku nekk seen sant. Waaw, dañuy xool ndax yéen ba ngeen dellu see si école bi, ndax sawar ngeen mbaa sawaroo leen. Est-ce que kontaan ngeen si jàng bi mbaa kontaanoo leen si jàng bi? Ba ngeen ñëwee, mesure yi ñu leen wax, respecté ngeen ko mbaa respecté woo leen ko? Kon Yàlla na leen Yàlla jàppale, Yàlla na Yàlla def ngeen am li ngeen bëgg, yéen ñëpp ngeen jàll dem si école yu mag yi. Ok, merci beaucoup.
Eh, wóor na Yàlla, affaire bi day neex parce que suba la ñuy def programmation, ku nekk di nga xam ne.
École bi, mention spéciale, mention spéciale, ndax xale yi tey bañ leen gisee dañoo sawar. Ba pare directeur bi jël moyen fexe ba indi ay masque, état bi jàppale na leen, mairie yi jàppale na leen. Kon tey alhamdulilahi rabbil alamin, dañ leen di ñaanal.
Yow ba kii loo ko enregistré loo ko.
Non, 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 non.
Man mi naan amuñu dara ba nga
Bisimilah.
Dégg ma ne naa ko yëgal ba ci bëccëg masque bi.
Ah, directrice, loo si mën a sànni?
Ah, man dama koy wàcce.
Takal wax.
Dangay wàcce de.
Takal wax.
Li ma ciy mën a yokk mooy matériel bi des na, manqué na. Soxla nañu kii, soxla nañu gel, soxla nañu yeneen masque, soxla nañu lave-mains, soxla nañu aussi fi xale yi di raxasoo, lave-mains yi soxla nañu yëpp. Lu ñu am ci matériel daal dañuy jàppale ñu manqué nañu matériel, te comité bi nga xam ne taxawal nañ ko jàppale nañu bu baax, te ñoom tam constaté nañu ne matériel bi manqué na. Bu ñu ci mënee jàppale rek, fu ñu ci mën a jàppale, personne de bonne volonté yëpp ñu ngi leen di woo. Waaw, jërëjëf.
Merci.